Dal leen ak jàmm. Kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaas, ci kaso ngay mujjee fanaan yi. Kaso di rakki bàmmeel bi ngay toog foog ni àdduna dafa tukki, fekk booba sa bos rek làqu ndax jant bañ la làq. Ñi taaloon Tata King Long ba ca Yaraax ba ñaar faatu ca, jàpp nañ ca ñaar ba làq leen jant bi. Ministre de l'Intérieur moo ko wax ci L'Observateur. Antoine Félix Diome ne ñi attaqué woon bus Tata bi ca Yaraax, sànni fa cocktail molotov, enquête baa ngay dox bu baax, teg nañ ci loxo ñaari nit, te kitaabu na ni képp ku ca laale lu toll di tarfatal ay ni di nga ko réccu, ndax jëf ju ni mel kenn mënu ko méngale ak jëfi doomu aadama. Ci lii quotidien, ministre de l'Intérieur ne ñi jël xewet wu ni mel ak ñi nga xam ne benn yitte rek la ñu am muy taal réew mi, baye boo ñu tegaat ko ci suuf te xam ne yoon a ngi leen di rëbb benn benn, tekkun ci jàpp dinañ la teg ci yoon. Yoonu Yaraax la gaa yi attaqué woon Tata King Long ba. Tribune ne ligne 65 bala xam nañ ña ca faatu, gis itam ñu ca jële ay gaañu-gaañu ci melokaan wu doy waar. Enquête yéen kaay ne ñaar ñi ci faatu yépp Jàllo lañ sant, tax famille Jàllo nekk ci aw tiis ak naqar. Abdourahmane Diouf ci journal Bés Bi La Journée, lii daal weesuwul ne jëfi terroriste, amul leneen. Vox Populi xëy seeti Fama Fall, maire bu am 63 at la, nekkoon ci biir tata bi gaa yi taal. Mamboy bi ne ku ko waxoon ni defkati ñaawteef yu mel ni am na ci réewum Sénégal du ko gëm, moo tax mu ni fi mu toll aw fitam sax daa far dem. Journal bi ne Daawur Fall kenn la ci ñu nu jàpp ci tuuma yu ni mel, mu dëggal ko ci biir yéenekaay bi ne 30,000 lañ leen fay ngir ñu def ñaawteef bu ni mel. Ministre de l'Intérieur ne ak lu ci mën di am daal, képp kuñ ci teg loxo moom di nga xam ni bési góor a koy bàyyi. Susaane diggante atum 2021 ak léegi ñi nu jàpp ci fitne yi amoon ci réew mi bari na, toll na ci 712 doomu aadama. Tribune yéenekaay mel ni ko naan ko boole ci maître Babacar Ndiaye, ndax journal des médias bi nee na liñ koy tuumaal moom avocat bi moo di loxoom génnul ci mbirum Juan Branco mi nuy wër. Maire bu Sangalkam itam di Pape Sow jàpp nan ko moom ak 20 ndaw yu fa nekk. Vox Populi ne Ben Taleb Sow ak maître Babacar Ndiaye dañ leen a tudd ci mbirum Juan Branco ba tax ñu teg leen loxo. Libération yéenekaay ne avocat français bi kay moo ngi ci pexey génn réew mi, te bi mu nekkee ci réew mi ci hôtel bu nekk ca Lac Rose lan ko dalaloon. Journal bi ne jàpp nañ ci maître Babacar Ndiaye ak Pape Sow ndax ne seen loxo setu ci. Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall tey jii lan leen nar a setal. Sud du Quotidien ne ñoom ñaar fi mu toll kay Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma rekk la ñuy déglu. Les Échos ne Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall kay tey jii lañ leen di delloo seeni yelleef ba nu mën a samp seen dënd ci élection présidentielle yu atum 2024. L'Observateur ne projet de loi bu leen nar a setal boolewaat leen ci làng gi, député PUR ak yu Pastef moom dañ koy téye seen loxo, waaye nag du tere mbir mi jàll tey jii ci Assemblée nationale. L'As Quotidien: Assemblée nationale kay barabu teesante ak defante la ko ñenn ñi def lu defu waxu lu ay di njàmbat. L'Observateur ne liy jàmbat ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar moo di ki nar a nekk seen candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Journal Futurs Médias bi ne loolee coow dëgg ak xëccoo bu metti moo ca am, te itam day jox dëgg li ci njiitu réew mi di président Macky Sall waxoon ci ay jamono ne bés bu jibalee mbiri candidat ci biir coalition bi gaa ñi dootuñu liggéey. Waa APR wax yàgg ak ku bokk ci biir APR la ñuy wax, te yàgg rek taxuta am ndam, nekkit loo xam ne journal bi nee na jur na ak ëllëgu lëndëm ci seen biir. Direct News ne Mame Boye Diao ci seen biir la bokk, moom it li mu bëgg moo di doon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Su aane keneen ku ko bëggoon a nekk te njiitu réew mi gàntal ko moo di Mansour Faye, waaye ci biir yéenekaay bi moom Mansour Faye mere ba àgg ci lool la fa def ci le di Amadou Ba ba tax mu dal ci kawam. Gaynde yi tey la nar a dal ci kaw waa Nigéria. Le Soleil national final Afrobasket bay xew ca Kigali la. Gaynde yi bu ñu déggee daal yi am 12 trophée ci 20 final. Stade yéenekaay ne tëggum dëndëkum semmiñ lay doon, neex benn naqari benn. Record yéenekaay ne revanche la. Ismaïla Sarr ci biir yéenekaay bi ne dina ànd ak Elimane Ndiaye, su ko defee ñu fexe ba Olympique de Marseille dégg wiiw, Parcelles Assainies dégg wiiw ci kaw Pikine moo nekk bëgg-bëggu Modou Lo. Sunu lamb yéenekaay ne xarañ loo bu Parcelles Assainies, Boy Niang ak Ama Baldé bu Pikine la war a laaleel, nara nekk xare ci moom. Dawul xare daanu na. L'Observateur ne A Diouf ñu gën koo xam ci dawul xare te mu jamoon ab xaritam ca quartier Madiana ga nekk ca Touba, ab atem daanu na démb ca tribunal grande instance bu Diourbel. Yéenekaay bi ne 20 ati kaso yu muy tëdd lañ ko mujjee daan.
Fas nag kii di Juan Branco ñu ngi koy wër, waaye taq dara ñu ngi ci ay tànkam di avocat bu réew ma France ak Espagne. Nag li ñu koy toppee mooy dafa dugg Sénégal te jaarewu ko ci yoon ba mu war a jaare. Ñu ne daal Juan Branco mu ngay nëbbatu ba mu duggee fi ci Sénégal, te sax mu ngay def lu ne ba daal di jege ab réew daal jaaree fa dem France. Attaque wala cong bu ñu daal di songu ab bus Tata ca Yarax bay bakkan xot ci ñaar lañ ci teg gum loxo day ministre bu intérieur. Attaque bi nag jur na coow lu rëy ba ci réseaux sociaux yi. Nag Antoine Diome ne na ci ku nekk ànd ak xelam, bañ di joxe xibaar yoo xam ne day jaxase xelu askan wi, waaye itam ñu wormal ñi ñàkk seeni bakkan ak ñi ci amay gaañu gaañu. Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall ñàkkul ñu doon ay candidat ci élection 2024. Député war a waxtaane seeni mbir te ci samedi bi bu 9 waxtu jotee, séance plénière la foofa ci Assemblée nationale. Ñu nag war a waxtaanee projet bu jëm ci soppi code électoral bi. Wàccaayu màggalu Tuuba nag, kilifa yi ñu nga def lu ne ba daal di yóbbu way ujaaj yi ci ab saxaar.
Waaye tamit ñu ngi koy testé boobule saxaar ci ab réseau ferroviaire diggante Diourbel ak Mbacké. Tàggat yaram, Afrobasket ci jigéen ñi, Sénégal dem na final, tey lay laal ak ñi di waa Nigéria bu 4 waxtu jotee. Di ngeen ko mën a am fii ci rajo Futurs Médias. Jaajëf Abdoulaye Diop mi fare woon ci machine bi. Ñu ne daal ba tey ma ngay nëbbatu fii ci Sénégal ba mu fi yegg seeg tey. Avocat bi nag mu ngi def lu la ngir wutal réewam di France. Attaque bi nga xam ne wala cong bi ñu song ab bus Tata laataa ñu koy taal bàyyi bakkan xot ci am ci ñu amay gaañu gaañu, ñaar lañ ci teg loxo, di ay kàddu ministre bu intérieur. Attaque bi nag jur na coow lu rëy rëy, rawatina sax ci réseaux sociaux yi. Antoine Diome nag di ñaan rek ñu bàyyi réeral askan wi, di jaxas seeni xel ci yenn xibaar yi. Muy nag oo ñëpp ànd ak seeni xel, ànd ak i dal, waaye tam nu wormal ñi ñàkk seeni bakkan ak ñi ci amay gaañu gaañ ci boobu le congu. Karim Wade ak Khalifa Sall ñàkkul ñu doon candidat ci élection 2024. Député yi nag war a waxtaane seen mbir tey ci samedi bi, séance plénière Assemblée nationale bu 9 waxtu jotee. Ñu war a waxtaane projet de loi bu jëm ci soppi code électoral bi. Wàccaayu màggalu Touba, kilifa yi nag ñu ngay def lu ne ngir dal fexe ba yóbbu way ujjaaj ci ab saxaar dal bi nga xam ne ñu ngi koy testé ni ki démb diggante Diourbel ak Mbacké. Ñaal pat xibaar yi, tàggat yaram, sport, afro basket ci wàllu jigéen ñi, tey di final bi ci samedi ji bu 4 waxtu jotee diggante Sénégal ak Nigéria. Ba tey ñaanal pat xibaar yi, yéene kay ak Serigne Saliou Seck, technique Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Juan Branco ba tey ñu ngi kaa wër, waaye takk der ñu ngi ci tànkam, di ay kàddu Antoine Félix Diome, ministre bu intérieur nag ne avocat bu réewum France ak Espagne wala sax avocat bu Ousmane Sonko dafa dugg Sénégal jaar fam warul jaar ba yegg si fii, te moom mu ngi ci mandat d'arrêt international. Dakar moo ko teg ci ndoddam. Moom tamit dal ne ñu ngi def lu ne, ñu ngay mobiliser l'armée bi ba sax ñu nekk ci waax yi daal ba teg ko loxo. Leexani ak moom mi Antoine Diome ci micro beeg Babacar Fall.
Li ma la mën a wax mooy am nañ ci ay xibaar yu wóor a wóor, mais comme dafa am ay action yu nekk en cours, gis nañ sax d'ailleurs plus tard. Li may wax nii, dama bañ a gêner action yi nekk en cours moo tax, mais di ngeen gis ni li mu def diggante démb ak tey moo gën a ñaawati. Maanaam kooku mën naa la ko wax ci xibaar, li mu def diggante démb ak tey moo gën a ñaawati. Am na loo xamante ni du méthode avocat. Avocat xaaruñu ci moom muy def ay méthode clandestine, te loolu balaa yàgg dara di ngeen xam, di ngeen gis, di ngeen yëg méthode clandestine yi mu def avec des preuves à l'appui ci benn point ci réew mi. Voilà.
Est-ce que dafa am ay Sénégalais yu koy jàppale?
Bu leer a leer, ci Sénégalais yo identifié. Te fi may waxee ak yow nii, am na ñu ñu jot a teg loxo, am na ñu ñu jot a teg loxo ñoo xam ni ñi ngi woon ak moom, gis nañ leen ak moom, gis nañ seen photo ak moom. Fi may waxee ak yow nii, am na ay Sénégalais yu ñu teg, am na Sénégalais bu ñu teg loxo boo xamante ni mook moom ñoo nekkoon. Gis nañ ay photo yu mu def ak moom, gis nañ tamit, xam nañ ni mu ko dimbalee.
Mooy maire boobu ñu jàpp.
Bugguma dugg ci détails yi, parce que comme li ma wax, bugguma gêner action bu nekk en cours.
Li mu sax wax, am na ñu koy jàppale. RFM ginnaaw gas yëf yi ngir mu gën a xóot ba ñu xam ni mu demee. Juan Branco nag mu ngay def lu ne ba génn Sénégal. Avocat bi nag mu ngay def tamit lu ne ba tey ngir daal dugg ab réew boo xam ne daal fa lay jaaree wutali France. Waaye nag way takk der yi ak marine nationale ñu ngi leen mobiliser. RFM nag jot na sax gis ay photo yoo xam ne gis nañ ci moom it Juan Branco ak ñeneen, mu daal di solu col ko boo xam ne ku ko jàpp wala ku ko gis daal dafay jàpp ne ab nappkat la. Ndongo ka.
Juan Branco ndax dina mujj génn Sénégal am déet? Moom avocat français bu Ousmane Sonko bi nag, yoonu géej gi la daal dee jël ngir mën a raw. Ci ay photo yu RFM daal dee yor, ñu gis ko nag moom Juan Branco daal dee yéeg ci gaalu looco ngir mën a dem ci benn ci dëkk ci sunu wet boo xamante ni daal dinay am géej. Moom Juan Branco ci réew moomee nag la war a mën a jaar ngir mën a ñibbiwaat ca France ga mu jóge woon. Fekk booba sax ñi di takk der yi ci Sénégal topp nag ci ay tànkam di ko seet seet gu métti nag ngir daal di koy teg loxo. Waaye Juan Branco mel ni nag daf leen a njëkkoon a jóg ba ci marine nationale bi sax. Ci xibaar yu daal dee jot, daal dinañ koy mobiliser ci seet gi ñuy seet kii di Juan Branco. Moom Juan Branco, ci point d'embarquement bi nag ñu gis ko mu daal dee solo yére nappkat bu vert olive, boole kooko takk ay lunettes noires fumées, ànd ak kenn ci complice yi nga xamante ni ñoo koy jàppale. Ci beneen photo tamit, Juan Branco daal di dugg ci gaalu looco bi, daal dee toog ci wetu nag lii di ay bidon 20 litres, loxo càmmoñ ba mu daal di koy ngëpp, daal di koy yëkkati. Mu doon nag geste bu mujj bu Juan Branco jëm nag ci ñi nga xamante ni ñoo ko doon gunge nag laataa muy jël gaalu looco bi, mel ni ku leen naan xeex bi nag day wéy. Ci photo bi ba tey am beneen waajoo xamante ni daal dina ciy feeñ ci ginnaaw Juan Branco, mel ni nag mooy ki war a dawal gaal gi. Ci yeneen photo tamit mel ni dañ koo jël fi nga xamante ni fa la Juan Branco daloon, ñu gis ko mu daal di ciy sol nag jàllaabe bu weex, lii di loxo ya tamit mu daal di koy retroussé, mu daal di jëm kaw, mu ànd ci tamit ak ñi nga xamante ni ñoo ko doon jàppale. Juan Branco ñu njëkk koo gis mu daal dee teew ci Sénégal ci conférence de presse bu avocat Ousmane Sonko yi doon amal 30 fan ci weeru sulet gi nu génn. Ñu koy accusé nag ni dafa dugg nag ci réew mi ak ay méthode clandestine, te mu daal dee am ñoo xamante ni ñoo ko ci daal dee jàppale. Kii di meeru Sangalkam bi gendarmerie daal dee teg loxo di Pape Sow, moom it ñu ni ci complice Juan Branco yi la daal dee bokk. Maître Babacar Ndiaye moom tamit waa sûreté urbaine daal dinañ koy teg loxo ci enquête bi nga xamante ni moo aju ci dugg seeg Juan Branco ak nekkinam fii ci biir réew mi.
Lu bees ba tey ci mbir moomee di maire bu Sangalkam di Pape Sow, moom it daal lañ ko teg loxo. Li ñu koy toppee mooy ne moom moo daal di jàppale moom di Juan Branco ba mu yegg si Sénégal, jël ko en charge ci ab hôtel foofe ca Lac Rose, buñ sukkandikoo ci xibaar yi ñu am. Ba tey nag ci mbir moomee waral nag ba brigade recherche bu gendarmerie bu Kër Massar ubbi ab l'enquête laata ñuy dem foofe ca këram moom mi di Pape Sow, Kër Ndiaye Lo ne ko nipp léeg-léeg Abdou Diouf Diagne.
Am na nag lu yees ci jàpp gu tar gi nga xam ne dañu ko jàpp maire bu Sangalkam. Suñu sukkandikoo suñu ay xibaar nag, Alpha Bokar Xuma dafa daal di dugal loxoom ci ngan gi nga xam ne avocat français bi nga xam ne mooy Juan Branco, nga xam ne dañu koo tere woon bi réew mi nag, amal na ko fi nag ci fan yi ñu génn. Ñu ne nag hôtel bi nga xam ne fa la nekkoon ca Lac Rose, kii nga xam ne nag mooy Alpha Bokar Xuma di Pape Sow moom moo ko daal di fay. Xabaar boobu nag ñi ko am mooy waa brigade de recherche de la gendarmerie bu Kër Massar. Ñoom ñooñu nag daal di koy remonté ba mu àgg nag ci waa section de recherche bu Colobane. Bi ñuy jàpp nag ki nga xam ne mooy Alpha Bokar Xuma, waa brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar am ci ndimbalu brigade d'intervention de la gendarmerie nationale ñoom ñoo ko daal di amal. Ñu daal di koy fekk nag ci këram ci Kër Ndiaye Lo, jàppale rakam ak yenn ci ndaw yi nga xam ne nag dañoo bañoon ñu daal di koy yóbbu. Meeru Sangalkam nag, bu ñu sukkandikoo suñu ay xabaar, jamono ji ma nga ci section de recherche bu Colobane. Ci fàttali nag, jamono ji nga xam ne dañoo jàpp Ousmane Sonko, kii nga xam ne mooy Pape Sow nag defoon na benn post ci Facebook di ñaalu nag jëf ji ñu mel. Mu jàppoon na sax nag li nga xam ne mooy démocratie bu Sénégal jamono ji nag dafa sooxe lool la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Maire bu Kër Massar Sud ne ca prison moom nag, moom tam ma nga ca grève de la faim, maanaam xiifal, gannaaw daal otep ki ko jiite di Ousmane Sonko la wax. Cellule de communication bu mairie ba nag ne Mohamed Bilal Diatta mu ngi ci état bu doy waar, ndax nanguwul lekk, nanguwul naan. 4 weer tey mu ngi ci prison. Ndax ñu koy toppee baaraam tuuma mooy dafa daal di ñàkk war man njiitu réew mi, waaye tamit jaaree fa oote daal yoo xam ne warul am ba fipp daal di am. Lu mu néew néew 30 la ñu bokk ci PASTEF ca département bu Kër Massar, ñu ngi ci loxo yi yoon, ñu ngi ci brigade bu recherche bu gendarmerie bu Kër Massar. Coordonnateur bi ci la bokk di docteur Seydou Diallo. Ñoom nag ànd ak Ousmane Sonko, li leen toppee mooy woote fipp, waaye tamit defar dal yenn ngànna yoo xam ne lu ci mel ne cocktail molotov, association de malfaiteurs ak yeneen. Enquête ñu ngi kaa wëyal. Taxawu Sénégal ne mbette la am gannaaw ba ñu tegee loxo kenn ci ñoom di Alpha Bokar Xuma, ñu ko gën ko xamee kii di Pape Sow, di maire bu commune bu Sangalkam. Taxawu Sénégal nag ne am na njàqare lool ci teg loxo boobee, ndax ba muy am daal dafa am ci waxtu boo xam ne daanaka war nañ fa daal di warmal ak yelleefu doomi aadama. Ñu wax ci leneen di ñaawteef bu amoon foofu ca Yaraax, ab bus bu ñu daal di taal ba ay bakkan xot ci, am ci ñoo amee gaañu gaañu. Antoine Diome nag ne li ko waral mooy politique rek, waaye tamit daal dina ne am na ñiñ ci teg loxo ci ni nu mel. Nag jëm ci li ñu tuumal lii di nguur gi daal ci yenn kaddu yi ne boobu lay jëyee daal ñoom ñoo ko daal di organiser. Ministre bu intérieur nag mu ngay oo ñëpp daal di ànd ak seen i xel, waaye tamit fexe ba warmal li nga xam ne moom mooy ñi ñàkk seen i bakkan. Antoine Diome nag ne ba mu yegsee ci bërëb ya, moom ci boppam moom moo gis ñaar ñàkk seen i bakkan ci bus bi. Waaye takk der ya, président Macky Sall ci conseil des ministres daal ne léegi daal lañu daal di tirer ci ñii di manifestants yi nga xam dañu amee cocktail molotov wala daal ñoo xam dañu daal di encagoulé ba kenn du gis seeni kanam. Loi bi jot nañ ko adopté ca conseil des ministres. Ab colonel bu nekk ca retraite ak tamit kenn koo xam ne mu ngi bokk ci kuréel bu yëngu ci ak yelleef doomi aadama jot nañu àddu ci mbir mi. Kenn ki daal dafa dàpp ne loole yoon la, keneen keneen nañ ci ànd ak xel. Abdourahmane Diallo.
Ba léegi takk der yi li ñu leen sant ci ab manifeste bi nga xam ni nëbb na kanamam wala Boog yor cocktail molotov mooy ñu fexe ba teg la loxo, waaye du yàgg dara dinañu am dogal soxleen ay bal. Sankum Fati, colonel gendarmerie bu dem retraite la, mu jàpp ni mbir moomu du lenn lu dul légitime défense.
Takk der jëfandikoo gànnaayam, kooku mooy Haut Commissariat aux Nations Unies boo xam ne dafa génne ay texte boo xam ne yan anam la takk der yi war a yore seen gannaaw. Donc dafa mel ni mooy dañ lay aar, aar sa bopp wala aar keneen koo xam ne ñu la bugg a néewal doole wala ñu bugg a sàkkal sa jël sa bakkan. Kooku mënul passé esprit boobu ni défense la, da ngay défense sa bopp wala défense aar keneen. Mais loi yu bees yi day boole ay yeneen jëfin comme akagul yore ay cocktail molotov, kooku ay jëflin la yooyu la ñuy yokk ci loi ni ci lii bu amee lii lañ koy faje, munul génn ci loolu.
Kuréel yu yëngu ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama di xamle ni loi boobu bu amee war nañ ko appliquer ab dal. Abibatou Samb di vice-présidente Organisation nationale des droits de l'homme am na lu bari li mu ci ragal.
Lu mat a ragal la, parce que loo xamante ni bu xasee ba tàkk kenn mënta dellu ginnaaw, il faut ñu def ci ndànk ndax bakkanu doomu aadama la ñuy wax. Donc ñi nga xam ne aussi ñooy manifester, am naa yaakaar ne bu fekkee sa naqar rek ngay wane, soxla woo aussi di jël dara di ko muur sa kanam ba kenn du xam kan la. Nañu nangu aussi ku ci nekk, muy ñi nekk ci boor bi ak ñi nekk ci boor bee yépp, ku ci nekk ànd seeg dal. Ku ci nekk mën nga wax ne man d'accorduma ci lii wala ci lee, mais bu fekkee situation taxaw na, loi taxaw na, tere nañ la, xamal ni tere nañ la. Su boobaa booy manifester nga dindi li nga xam ne day muur sa kanam, kenn du xam kan la, nga manifester te manifestation mën na am.
Dañu ànd ak Youssouf Bodian dem tàggatu.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak Afrobasket jigéen ñi. Sénégal di jongante tey final bi bu 16h jotee diggante ak Nigéria, nekk champion en titre, moo yor kon raaya bi. Ñetti Afrobasket yu mujj yi sax Nigéria moo ko gagné. Di Tigers yi di daje ak équipe bu Sénégal boo xamante ni ñoom ñoo ko daanoon 2019 fii ci Ndakaaru ak 2017. Équipe bu Sénégal nag dina jéem a jël revanche am, suñu sukkandikoo kon ci joueurs yi, kaddu yu ñu yëkkati ñu fekk ca Kigali sunu ndaw di Sora Thiam.
Bii moo nar a nekk 12eelu jongante diggante Nigéria ak Sénégal. 11 yu njëkk yi nag, foofu Nigéria moo fa am juróom-ñaari ndam, Sénégal am fa ñeenti ndam. Loolu nag moo tax kay tàggat gayndeg Sénégal yi xamal ñu ne match bu nar a metti lay doon.
Parce que Nigéria bi ma gis ni équipe bu am talent la, bu am potentiel, vraiment très huilé. Maintenant ñoom dañu bëri potentiel, dañu population bi dañoo bëri, donc dañu am joueur partout. Donc bu ñu andiwul ñii, am na ñeneen bi egg nañ ba fii nag muy 40 000 mooy dese. Mu doon Nigéria di beneen équipe, dinañ jàmmaar ak ñoom, vraiment jouer ko pour gagner ko. Ndax final moom defe naa ne ndam li vraiment yéene naa ko sama réew, yéene naa ko suñu peuple bi trop pour féexal xol yi. Ndax vraiment wax dëgg Yàlla, état bi Sénégal muy su xaalis contribuable ils jàppale nañu lu bëri, amuñu benn jafe-jafe. Fédération dafa lu mun ñëpp, léegi ñun ñoo ci des vraiment, te dinañ ko jéem a def à fond vraiment pour am ndam, incha Allah.
Bi itam moo nar a nekk ñeenteel bi yoon ñaari équipe yi di jongante ci final. Ñett yu njëkk ya nag, ñi ñuy dippee les Lady Tigers di waa Nigéria, ñoom ñoo ko daal di gàddu woon ci atum 2005, 2017 ak 2019. Loolu nag di firndeel ni kon gayndeg Sénégal yi mosuñoo daan waa Nigéria ci final. Yacine Diop mi nga xamante ni bokkoon na ci final atum 2019 ba foofee ca Dakar xamal ñu ne noppi nan ngir jël seen revanche.
Parce que une finale aussi, c'est une fête, c'est une fête. Donc on va le préparer ni ñu préparer Mali, noonu la ñuy préparer Nigéria. So on les respecte, mais ragaluñu kenn so instant yi.
Ndawuk Moustapha Gaye nag daañu amal seen tàggatu gu mujj niki samedi gi ci suba, laata ñuy amal final gu mag googee ci ngoon gi bu 4 waxtu ci ngoon jotee, heure Ndakaaru. Bu ne woon Soda Thiam fii ci Kigali, Rwanda, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, final bi Sénégal Nigéria bu 16h jotee lay doon, ngeen mun ko déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Laata loolu, match de classement bi diggante Mali ak Rwanda 12h30 lay doon. Jeux de la francophonie la ñuy waxtaanee léegi. Sénégal am ñeenti médailles yu bees. Médaille d'or la Sali Sarr am moom kon ci wàllum triple saut, def saut bu toll ci 14 mètres. Médaille d'argent bu Ousmane Sidibé ci 400 mètres et ak chrono 49 secondes 58. Mu bokkoon tamit ci équipe bu Sénégal bi gagné médaille d'argent ci relais 4 fois 400 mètres ci góor ñi, 3 minutes 3 secondes 66 centièmes la ñu def. Ñu déglu Ousmane Sidibé ci micro suñu ndaw ca RDC di Anna Rocha.
Wàccaay, franchement parler, yombul si ñun, parce que ñun, franchement parler, dañoo soxla ku ñu dimbale, parce que loolu la ñu manqué en fait. Parce que équipe bi ngay gis fii yëpp, koo ci gis day am bourse lu koy accompagner pour mën a préparer compétition yi mel nii. Donc ñun ñi dañoo jóge France, ñu jóge Sénégal, ñu tase fii nii, am benn préparation bu ñu def. Donc sans préparation ñu def lii nii. Kon suñu amee préparation ku ñu jàppale, jox ñu ay fonds, ñu préparer ko, équipe bi benn équipe bi ñu gis.
Sénégal am tamit médaille de bronze ci wàllum judo, Libaas Ndiaye moo ko gagné ci moins de 100 kilogrammes yi. Ci basketball ci jigéen ñi, gaynde yu Sénégal di moins de 25 ans, gaynde yu jigéen ñi ñoom kon ñooy daje tey ci final ak Cameroun. Match bi 14h30 lay doon. Fii.